Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, Cheikh Abdou Lahad Sall, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay kan di la bàyyi nga nuyoo. Kon ñu ñëw ci jëmmi baat bi njëkk a wax naan am na ko amu ko, muy jëmmi ginaar. Mu mel ne masoon nañ cee jaar. Waaye comme li nga wax, ku ci ne boo ñëwee da nga cee bay li nga xam. Boo ma bëggoon a xamal tey ganaar mooy lan, loo may wax?
Ganaar dafa bokk ci xeetu picc lañ koy mànda xel, ndax daa ami dunq, ami laaf, di naaw naaw gu ndaw. Moom naaw gu ndaw lay naaw, ndax ganaar bu dee gu ndaw gi wala yu kii sax mën naa tëb fii def as naaw ba dut laal suuf lu war a mat 4 mètre wala def ko ne cëpp fee. Xeetu picc la daal moom, waaye ci picc kër yi nag la gën a bari, donte ganaar yi àll am na. Ñaari tànk la am, am ñetti baaraam yu jëm ca kanam ak benn bu xaw a ne ci ginnaaw, yor aw Sàll te amuti bëñ, yor bopp bu tuuti, yor aw xër, yor itam ay donko. Noonu la mel, baax lool, ñu di ko jëfandikoo, ñu dëkk ak moom ci sunu kër yi. Loolu daal ganaar la nga xëy daa bokk ci xeeti picc kër yi, diggante kanaar ak koppi nag yéen demee ci façon yooyu lañ koy boole moom.
Bu ma déggee nga ne ma am na Sàll te amuti bëñ, dina ma jaaxal ba xam moom day yëy wala day wanaas wala day wann wala day warax.
Ganaar day wanaasu, dana warax it nag.
Lu leen wutale?
Wanaasu day xaj ci bëri ki koy def, warax nag day xaw a ëpp, nga xam ne boroom da ko cay xaj xajal. Bu demee bay jàll xaw a siggi tuut nag dana ca baax, xaw a tàllal baat nga yaatal say bët nag téen tuut dana ca baax, dimbali ko ngir mu jàll moom.
Comme ni muy def gunóor yi xaw a mag yi.
Waaw, wanaasu moom daa ëpp jàmm warax. Ganaar nag dana def yaar yëpp.
Ndax am na ci njur yooyu nga wax, njuri kër yi, lu ci am aw Sàll ba noppi ami bëñ?
Teewluwu ma ko fi mu toll nii, xaw ma ko it. Waaw, mën naa am du ma ko dàq, waaye gannaaw teewum ci saam xel fi mu toll nii di ma xamee rek laay waxee. Xaw ma ko, mën na ci am nag lu amu Sàll ami bëñ. Man waxuma la sax ci njuri kër yi, waaye lu amu Sàll ba noppi ami bëñ ci boppam laa xamut. Xam naa njugub daal li mu yor, bu fekkee te njugub moom duñ ko boole ci njur kër yi.
Baatub ganaar wolof la wala lan la?
Moom laa ko xamee de. Saa maam yi maam de ñoom laa dégg mu daan wax, bàyyi ñoom moom la daan wax, man mi bi ma dikkee dégg ma ko wax leen lu dul lool.
Dama gis itam lu bari ci ganaar yi, maanaam seen tànk yi ay donk lay am. May laaj ba xam yooyu dafa am benn xeetu ganaar bu am bu bokkut ak yii ñu xam, wala ganaar dafa am ay xeet.
Ganaar am na ay xeet yu bari sax nag. Doonte mën na maa bañ a xam sax nag yëpp nu ñu tudd, waaye woowu ngay wax am na ci, dafa am yoo xam ne seen tànk yi day am ay donk. Loolu nga wax am na ci.
Boobu nu muy tudd?
Ganaar gi nga xam ne day ami donk.
Waaw, ci tànk yi.
Ganaar gi ñuy wax gëebu dana ko am, gëebu.
Gëebu ci xeet yi la.
Waaw, gëebu ci xeet yi la. Xaw ma googu ngay laajab déet, waaye googu moom dana ami donk, ko lay sëq ba ci tànk yi.
Waaw, yooyu.
Am na it geneen gu ñuy wax sëye.
Sëye mooy?
Sëye ci xeetu ganaar yi la bokk moom itam.
Mooy gën a
Am na ganaar gu ñuy wax nduul fut.
Nduul fut.
Waaw.
Boobu nu muy bindoo?
Googu baat bi moo leen di sut baat moom. Baat bi day gudd. Nopp yi day am ci wet yi ay nopp nga xam day weex te xaw a rëy. Ganaar gu njoole lay doon. Waaw, gu maanaam gu am taxawaay lay doon.
Nu muy tudd moom?
Ndul fut.
Ndul fut.
Waaw, ndul fut.
Kon ginaar nag itam na ay façon.
Waaw, loolu am na ci xeeti ganaar yi. Xam naa ko ci, doonte du yooyu dong soxna. Léegi si nag am na ganaar yu bees yuy tàmbali dugg si, ñuy wax ay hollandais ak ay nangam nangam, waaye ca ganaar yi jëkkoon yéen tax di wax daal yooyu xamoon nañ ko ci. Léegi nag am na yeneen yu fi dugg si yoo xam ne moom yeneen a ko waral moom ni yëpp baree rek la ñu baree.
Kay nga xam ne cosaanal réew mi moom yooyu nga xam, waaye am na ci yeneen réew yoo xam ne boo dem da nga fay fekk leneen. Comme ni mu amee nag ci façon yi, xeet yi, noonu la amee ci façon yi.
Waaw.
Façon yi ginaar yan ak yan nga ci xam?
Waaw, wirgo yi day am na ganaar goo xam ne moom day weex tàll.
Boobu nuñ koy tuddee?
Ganaar gu weex da laa ci xam.
Mooy gars yi di taamu naan ganaar gu weex tàll gu raxut.
Ah, dañ koy taamu.
Ah, gis naa ñu koy taamu de, di ko wër kay.
Boo demee mën naa am gu ñu taamu gu ñuul gu kukki. Tax gu ñuul kukki dana am de.
Googi di yitte woon nañ ko léegi moom noonu lañ ko mën a tuddee, duñ ko xëy wenn melo ko yooyu, dañaa bu ñu kukk ak bu weex tàll rek.
Waaw, wenn melo moom mooy koo xam ne ni nga mel amut lu ko rax rek. Waaw, ganaaru wenn melo, ndax xarum wenn melo it buñ koy wax, ndax am na ñoo xam ne fii ne buñ nee wenn melo dañuy jàpp ne wenn melo mooy Weex te wenn melo moom bu xonqoon it moom mooy rek li muy tekki mooy noona rek la mel.
weex rek. Waaye xam nga tey ji bu dee bu xonq da ngay dégg ñu naan sequk tiir.
Waaw, sequk tiir nag, Cheikh Abdoulaye, sequk tiir lépp xonqut de.
Ah, bëggoon naa nga leeram mooy lan kon.
Waaw, sequk tiir gépp seq goo dégg ñu naan la sequk tiir, boo xoolee geen bi ci ginnaaw da ciy am ci cati dunq yi loo xam ne day mel lu xaw bula. Tiir nag luy bula moom miinu ma ko ci man.
Déedéet.
Ganaar gi nag ci boppam moom mooy xonq, nga xam ne li ci ëpp lépp day xonq, waaye nag boo demee ca geen ba nag wala nga wëlbati kii ci biir da ciy am sequk tiir dëgg dëgg. Donc yi catal geen bi day bula, maanaam lépp lu bula waaye cat yi dañuy bula. Noonu ñu koy waxee it lu wér la, sequk tiir la, ndax li ci ëpp nag dafa tiir. Te tiir mooy xonqaay bi, tiir xonq rek ñu koy melale noonu.
Ku ne yarum ganaar tàmm ca am gaaf ak ñàkk gaaf, ndax ganaar baaxoo na am gaafam déet?
Gaaf day ci ganaar, Gi ma ci xam man gu baax la.
Muy gan?
Nangoo jur baaxi nen te nangoo bari rek te yéex a dee. Te boo bëggee jëfandikoo jëfandikoo, te boo jëfandikoo mu jur jàmm. Loolu de xam naa ko ci gaafu ganaar, waaye ganaar gu gaaf ga bon nag dana di am, ndax lu nekk ci rek mën naa am Yàlla def na ko ca la ca des, waaye xaw ma ko nag. Maanaam gaafu ganaar gu bon bokkul ci li ma xam. Maanaam fii daal bu ma ganaar romboon man bu rëyee te rafet te ma dégg ñu ne ma ngay nen ak a jur, la may jàpp mooy borom gaaf gu baax a gën a fekk mën naa am sax déedéet, waaye man loolu laa koy teg ndax gaafu ganaar gu bon moom xaw ma.
Damay dégg ñu naan ginaar gi dafa dof, ma bëggoon a laaj ba xam ginaar ay dofam déet.
Waaw, ginaar dana dof. Laat li ko dul def bëriwut. Ganaar moom dana dof.
Bu dofee nu ñu xamee ne lii dafa dof?
Da koy wane. Sa ganaar bu dofee fii ne buy dox bopp bi day mel ne da koy riis ci dara, day mel ne bopp bi da koo lëjal. Buy dox sax day wengal bopp bi, day dox mel ne luy doxe wet, léeg-léeg mu sëgal bopp bi di ko wëcc di arrière, mel na nag woowu nanguwut. Te foo ko fekkit bu koy def day gëm bëri li ci ëpp. Waaw, day gëm bëri li ci ëpp, day mel ne bopp bi dafa diis ci moom. Léeg-léeg mu wëcc mel ne lu ko wëccax, bu ko wëccaxee da ngay dégg mu ne koxok.
Laa ilaaha.
Loolu lay booleeg moom.
Ci Yàlla.
Ganaar moom dana dof.
Waaye jotuñu woon a jàpp naan nangama koy dofloo, wala dafa am lu nekk ci nopp yi, wala daa am lu nekk ci bopp bi, wala ay rab la yor, yooyu jotuñu ko ci woon a seetlu de.
Waaw, liy dofloo ganaar moom it bokk na ci yi ma xamut li koy dofloo. Waaw, ndax danaa gis sax nit ñu dof ñoo xam ne du ma xam la leen dofloo.
Kon asama ganaar.
Waaw, asima ganaar, maanaam gis ganaar mu wóor la ne ndax gannaaw tawat yi dofloo du jenn. Yàlla it dana dofloo rek ca coobareem ja nga xam ne moom Yàlla la neex mu dofloo kii.
Daf neex ko rek mu dofloo.
Du ma mën a ràññee ba xam ganaar sàngam ji moom lu ko dofloo moom, wax dëgg Yàlla xaw ma ko de.
Buñ demee ba xam ne ginaar gi dafa dof, ndax amoon nañ ay fajukaay yoo xam ne dañ daan lii kat boo ko defee ginaar gi wër, mbaa bu wérut ñaan ndax dees na ko jëfandikoo deesu ko jëfandikoo?
Waaw, nun de ci bi ñuy xam ganaar gu dof dëgg-dëgg booba dañ daan yàkkamte sax ganaar dof noonu ban jëfandikoo ko noonu. Mosaan xool muy kii sax dañ koy wane naan ganaar gee daa dof, ñu ne rey leen.
Kon yéen saafara soosu ngeen si amoon mooy def ci biir yi.
Ah waaw, saafara sama man paaka rek laa ci xamoon jubale penku. xaw ma garabu guy faj dofu ganaar.
Yàlla kenn Ci Yàlla. Seetlu woon itam naan ginaar gu jigéen de yenn saa yi moo gën a nangoo gudd fan ganaar gu góor, wala ganaar gu góor de moo gën a nangoo gudd fan ganaar gu jigéen, seetlu leen ko?
Waaw, loolu nag Cheikh Abdou Lahad li ma ci seetlu sax romb na ganaar, loolu moom du ganaar. Xeet yu bari ñaare jigéen ñee gën a mën a gudd fan ci góor ñi. Ci dogali Yàlla yi la bokk, néew ma yëpp, néew ma góor ñi dañuy gàtt fan, néew ma it jigéen ñëpp ay gàtti fan, waaye ci li ma ci tàmbalee seetlu mooy xeet yu bari jigéen ña ñoo fay mujj góor ña. Loolu ganaar bokk na ci.
Jàngoro yi dal yeneen rab yi comme ay gumbaak yooyu na dal ganaar?
Waaw, ganaar dana gumba.
Nu ngeen koy xamee?
Buy waaj a gumba sax loolu moom sama maam daana ko faj may gis. Buy waaj a tawat ji koy gumbal. Ganaar bu gumbaa wala mu di ko waaj, bët bi lu mel ne ab sëb da ciy nekk. Nga xam ne boo ko jàppoon tey da ngay jàpp ci ñaari mbari bët yi. Boo ko bësee fël lay def, loolu yi ciy génne. Day mel ne gis nga booy lekk ceebu jën ba yàgg nga daj ci lu mel ne bëtub jën.
Bëtub jën, waaw.
Waaw, lu mel noonu mooy nekk ci bëti ganaar yi. Loolu ganaar gu nekk buñ ko dindiwut day gumba. Loolu am na ci, gis naa ko ba tey.
Bu demee boo gumba moom nooy jekki-jekki xam ne ganaar gi daa gumba, day tëdd fa mu tëdd wala day làmbatu di dem?
Waaw, day dox ak dal ci dara rek. Ni nga xam ne ku dul gis noonu lay def, noona rek lay def. Nga xam ne kii moom gisut, ndax kuy dox te gisut fi mu jëm léeg-léeg mu dal ci dara, loolu da nga xam ne kii ab gisam neexut, noona rek nga koy xamee.
Damaa gis itam yenn ci ginaar yi nga xam ne ay séq lañ, ñenn ci nit ñi naan am na tolluwaay boo xam ne bu fa séq tollee day nen, waaye nag du nen nen yu bari. Loolu may laaj ba xam am na wala?
Waaw, loolu gis naa ko, gisati ko moom. Gis naa ko lu bari sax.
Loolu tolluwaay ba la.
Waaw, tolluwaay bi maanaam séq gu mat ba motti séq dana ko def, waaye loolu nag bareetul, ndax li tax séq la ñu bàyyeetul daanaka ba mu toll foofa léegi. Waaye séq boo fekkonte ne mi ngi am nag. Ma ne bareetul, mi ngi am, ndax lépp loo def ba nangam di am, saa su ne dama naan nangam mi ngi am ba léegi, xëy na laa sori wala bareetul nam bare. Waaye bi nga xamante ne bi yarum ganaar bari woon na ni te ganaar yi fëgg jaay yi ñëwagul ci sunu réew mi, nga xam ne da ngaa gis kër goo xam ne da nga daan gis ay ngunu nekk fi, ñu daan ràbbu ay ngunu. Bu timisee ñuy fat ganaar yi di siimal cox, bu ñu xëyee di leen ubbi. Bu ko defee da ngay da gis ay séq yoo xam ne dañ leen def ay bopp, li ñuy wax boppu gét, nga xam ne dañ leen di bàyyi ci kër gi, nga xam ne ñoom ñooy doon boppi ngunu yi, ngir ay séq yu rafet la ñuy doon, yoo xam ne yu baax, yoo xamante ni bii ganaar gu jigéen goo leen booleel bu demee dana nekk ay ganaar yu baax. Yooyee dañ daan mat ba motti, kenn du leen jaay, kenn du leen rey. Yooyu nag daañ dem ba yàgg ci ab tolluwaay dañuy putteel ab nen. Waaye loolu it benn rek laa ci mas a gis, mosumaa gis séq gu ko def defaat ko, maanaam nen ñaari nen mosuma koo gis.
Nen boobu nga xam ne moom la seq gu mat ba motti di def, mag ñi ndax dawuñu am luñ koy jëfandikoo naan nen bi kat ci seq gu mat la jóge, kon boo ko amee daam nangam ak nangam loo ci def, wala loolu amu ci woon?
Ah, loolu moom xam naa da ngay dalal Baye Maroon déglu ko ci ma déglu moo xam yooyu. Xam naa ko mel ne Baye Maroon ak ña xam yooyu, Baye Gora Gueye ñoom ak ñoom danañ xam yooyu noonu sunu xam-xam bari wuñ.
Cuuj yi buñ demee bay dooru judd, ndax foofu mën nañ na fee xamee cuuj bu góor ak bu jigéen?
Cuuj bu góor ak bu jigéen.
Waaw, ci bi ñu dooru judd nekk yu tuuti yi.
Waaw, li ci ëpp day léeg-léeg da nga ko takkee nag mu Ko ndax waaye ñaare cooj yi bu ñu juddoo, loolu man ba léegi rek maa ngi koy def. Yu góor yi dañuy xaw a ëpp yu jigéen yi jëmm. Bu ñuy doog a juddu rek, yu góor yi dañuy xaw a ëpp yu jigéen yi jëmm. Boo ko dee xoolit ñuy màgg it ba xàmmeekaay yi di ñëw dëgg-dëgg it, bu boobaa da nga koy gis nag. Buñ demee nag ba ci kanam tuuti ay fan rek, bu ñu ko amee da ngay daal di gis bu góor bi moom day daal di am ay mandarga yoo xam ne ay xërëg yu ni demee, nga xam ne da ngay daal di xam ne bii mooy bu góor bi, bii mooy bu jigéen bi, mandarga yi tàmbulee feeñ.
Damaa gisit ginaar bu boofee ba war a toll fu mu toje nen yi, day am yoo xam ne da ko fay bàyyi. Léegi yooyee mu fa bàyyi, am na nooy toogee sax da ngay dégg boo ko yëkkatee cuuj bi di sab ci biir. Lu lan moo waral moo ko fay bàyyi? Maanaam dafa doyal ci yim soxla woon, wala dafa am foo xam ne bu fa eggatee moom dootu nangoo tëdd ci nen yi?
Waaw, ginaar day xam nga buy boof, ganaar dana gedd ay nenam. Mag ñi dañ daan wax ne am na xeeti nit ñoo xam ne nit ñi nga xam ne dañoo gaaw a gedd. Mag ñi daanañ ragal bu seen ganaar di boof ñuy laal nen ya, ndax dañuy wax ne saa bu ko laalee rek mu gedd ko. Boobu nag su fekkee loolu dafa am, ganaar gi saa buy boof ba toll ci nen bi cuuj war cee tàmbalee nekk, bu fekkee loolu am na laa wax, bu ko kooka laalee ba ganaar ga gedd ko, cuuj boobu moom dana ca continuer di ca yëngut. Waaye même bu fekkente ne du ca génnee maanaam laalu kuy gedd, waaye ganaar moom dana nen ba yàgg mu gedd ko moom, di boof ba yàgg mu gedd ko, dootu ko boof. Bu boobaa nag bu fekkee cuujee tàmbali nag di am, maanaam nen bit commencé di am cuuj, bu boobaa moom loolu dana am. Waaye dafa am nag ci biir nen, nen yoo xam ne bu ko ganaar gi boofoon atit moom du def cuuj. Nen boobu wala nen yooyu benn mu nekk benn wala mu nekk ñaar la ñuy tuddee yool.
Ab yool.
Ab yool. Yool nag li ma ci xam gën gaa bari daawul ëpp ñaar. Nga xam ne moom day am ci biir nen yi nen boo xam ne moom baaxoowul def cuuj. Loolu nag deesu ko xàmmee ci nen yi.
Ba tey damay gis itam ñenn ci mag ñi ñu naan am na ci benn nen yoo xam ne bu tojee mën na génne ñaari cuuj. Loolu am na.
Mosuma koo gis de, weddiwuma ko nag. Waaye man de mosuma am ganaar gu ko am, mosuma koo gis fenn. Maa ngi koy doog a dégg nii de.
Benn nen
mën naa am nag. Ndax yàlla nag lu kéemaane lu nekk dana ko def te dana am ci yeneen xeet yi, moo tax ma gëm ne kon bi ma ko déggee ma gëm ne am na, waaye mosuma koo gis nag di wax dëgg yàlla.
Jëmmi nen ci boppam boo demee ba togg ko dafa am lu nekk ci biir lu soon ak lu weex ak lu mel ne ay xob yu tuuti. Ak xob bi di wow yi ci kaw. Benn bu ci nekk bëggoon naa nga xamal ma ko, lépp nen lañ koy tudde rek.
Boobu xawma lépp, bu ñu àndee lépp mooy nen. Boo ko tojee li ci kaw ay xott la ci xam, xotti nen. Li nga xam ne mooy fi moo féeti biir xott wi ci kaw, loolu ay der la, da nga koy xolli muy ay der yu weex.
Waaw kay.
Li ci des nag mooy ñam mu weex woowu.
Waaw, lu neex loolu.
Nga xëy daa weex. Am leneen lu ko féete biiraat moom te mboq. Waaw, li weex moom nen rek laa ci xam ne mooy nen bi, li ci biir nag la ñuy tuddee pëdd.
Pëdd bi mooy bu mboq bi.
Lu mboq li, waaw.
Waaye lu weex li ñuy xamoo ko.
Lan noonu laa ci xam de. Loolu rek laa xam, lii weex ci nen de laa ci xam.
Jotu leen a seetlu na itam nen bi jëmmi loolu ñuy wax ab pëdd moom mooy dem ba doon cuuj wala?
Waaw, loolu mooy def cuuj. Loolu mooy def cuuj. Ndax bu fekkonte ne toj nga nen bi ci jamono yi muy tàmbali di formé wu di def cuuj, loolu ngay fekk mu yàqu. Lii weex moom doo fekk dara sikk ci.
Kon daal day mel ne kon ganaar mujj naa ko xam. Kon kii mooy ganaar.
Waaw, kii de bokk na ci ganaar moom.
Ñu bàyyi la nga nooyu ñu ñëw ci siiru.